Am nañ mbégte bu baax mbokk yi ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si fi le grand champion di mbërum làmb. Wax dëgg yàlla, Parcelle nag bari na ay champion, waaye moom dafa nekk ci biir champion yooyu di bay waaram ci làmb. Boobu ba léegi nag mi ngi ci làmb di bay waaram, di def lu am solo ci làmb. Su ma jumul sax victoire la mujjee moom ak kan majj majj bu waalo. Wax dëgg yàlla jëlee fa ndam lu rëy rëy rëy, ñëpp yaakaaroon du ci génn, mu génn ca. Moom ndaanaan na nag, wax dëgg yàlla nekk mbër mu yaru, mbër moo xam ne amul benn problème. Te nag ma seet si ko waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb, tolluwaayu dëkk bi mënu see ñàkk, ak coow yi nga xamante ne am na ci làmb jamono jii. Dama koy ak carrière am surtout dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax Mohamed, di sant di gërëm, di wax baatu auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sant yàlla julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di sant suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa, di sant waa Parcelles 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Maa ngi sant bu baax, di sant sama gaay yi ñëpp, ku lim juum, gaay yëpp daal maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu sama papa, suma xarit Papa Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant di ko gërëm, di nuyu suma sëriñ Sa Touba, maa ngi koy sant bu baax, maman Fati suma yaay, Ibra Ngeke borom Canada, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu doom mairie wala ñoom Ndiaw Mako do Pasuman, xam nga Ibou Zo, gaa yëpp daal ak gaa yëpp ku lim juum daal, sama boy ñoom Pape Kane, Laurent, Ousseynou Mbaye, Ousseynou Laye, Mor Dëxë Langal suma mag, ñoom Ibou Touba, boo yëpp daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal. Waaw, di sant waa koñ bi ñëpp waaw.
Mbacke Faye, tey ku la bëggoon a xam tey mënoon laaj tey kan mooy Mbacke Faye ak tur bi, ndax tur bi tur dëgg la wala tur boo xam ne da nga ko maanaam da nga ko jël rek tuddee ko ci làmb maanaam.
Waaw, Mbacke moom mooy Mbacke moom benn booy la bu dëkk Parcelle, juddoo Parcelle, yoroo Parcelle, màggee unité 12, yoroo unité 12, xam nga nekkoon benn booy boo xam bu am ambition la rek, bëgg làmb, juddu bëgg làmb. Man Mbacke Faye mooy sama tur dëgg-dëgg. Mbacke yu Faye moom lañ ma tuddee, mooy sama turandoo.
Mbacke Faye man men.
Waaw, moom lañ ma tuddee, mooy sama turandoo. Man Mbacke mooy sama tur dëgg-dëgg quoi waaw.
Mais la ma tax tur boobu nga bëriwaale ko, ndax damay gis parfois yenn mbër yi ñuy créer ay tur, mais yow da nga jël sa turu bopp bëree la ko.
Waaw, sama tur nag daa njëkk a dem quoi, tur boobu moo njëkk a dem. Gars yi changé naa fi, changé waat, changé waat, mais mënul dem. Ñëpp Mbacke Faye lañ xam. Xam nga sama tur dëgg daal ba may mbapat la ko gars yi commencé, ba ni ma bëree arène, ba ni ma defee 11 combats arène, sama tur noonu la commencé. Gars yi Mbacke Mbacke Faye. Tey boo changé woon tur sax tudd beneen tur, gars yi xamuñu loolu, Mbacke Faye rek lañ xam waaw.
Sag door ci làmb lu ko sabab? Gis ay mbër yoo xam ne ñu ngi woon Parcelle moo taxoon nga dugg ci làmb, wala sax loo tarbiyu la, wala dafa am ay maam yoo xam ni dañ daan bëre?
Waaw, sama door ci làmb mooy maanaam donc ñun Parcelle lañ judd, ñun moom Parcelle ñaara fi am, ku judd Parcelle da ngay mën bëgg football wala nga bëgg làmb, parce que dañoo judd fekk suñuy mag fii ne fi di bëre. Xam nga judd tamit am champion muy Modou Lo, nekk ci Parcelle di bàyyi waaram, topp si ay tànkam rek, nekk bokk ak moom benn écurie. Waaw, loolu la rek. Ah, ba fa tare man tamit en même temps sama papa da daan bëre waaw.
Loo tarbiyu ci Modou Lo?
Lu ma tarbiyu ci Modou Lo bari na de. Waaw, loolu moom bu ñu ko doon wax fii du jóg quoi. Li ma tarbiyu ci moom wax dëgg yàlla bari na, ndax man avant ma nekk mbër supporter am la woon. Man supporter Modou Lo dama daan defar ay tiset junni, ay 2000 tiset di ko sol di dem stade.
Mosoo toog ci mukaayam wala yu mel noonu?
Non, musuma toog ci mbukaay Modou Lo, non non. Waaw, mais ba ci nag ki koy toogal ci mbukaay Serigne Ndiaye, suma papa, suma xarit, sama lépp, kuy sonn ci man, wallahi azim, kuy sonn ci man, kuy jël ay alalam di ko def ci man, ki may booleel ay nit ñu may jàppale muy Serigne Ndiaye. Kooku moom mun naa ne sax xam nga raxam aw saaxo moom ma ko dénk, moom moo dem ba ci moom dénk ma Serigne Ndiaye. Moom tamit boobu ba léegi yàqu ko. Waaw, Serigne Ndiaye dama am combat sax mu ne ma teel li nga yor, nañu demee man li ma yor. Waaw, tey loolu yombul ci nit quoi waaw.
Sax mbapat loo ñu ci mën a expliquer, ndax ku ne xam na ni mbër moom balaa moo dugg ci arène bi il faut mu ñam tournoi nommé yi wala mbapat yi.
Waaw, mbapat yi moom fii moom wax dëgg yàlla macha allah def naa fi ay preuve quoi. Mbapat yi moom yàlla suturaal na ma ci, bëri naa fi ay mbapat, bëri naa fi, dem naa ba benn essence sax yor naa ay 45 drapeaux yooyu.
Lépp ci tournoi nommé.
Waaw, lépp ci tournoi nommé la. Am na yoo xam ay tournoi la, ay saaku ceeb yi, ay nag, kii ay xar, affaire yooyu yëpp jël naa ko fi quoi. Bëri naa tamit ci àll bi di bëri ay tournoi. Waaw, mais tamit soriwu ma di.
Daan dugg nga ci àll bi moom?
Waaw, tabaski bee paase rek dem naa ci àll bi, benn dëkk bu ñuy wax Baax ak Général Malika moo ma fa daan.
Ok, moo daan par final wala demi final?
Waaw. Non, demi final la ma daan waaw.
Loo si jàngate, ndax mbër war naa jaar ci mbapat bi, maanaam mbapat tey lu mu war a yokku mbër mbapat?
Waaw, mbapat man ba léegi bàyyiwu ma ko sax. Saison bi ubbee incha allah damay dem bëri ji. Ren ni mu demee la rek moo tax wàccu ma lu bëri, mais wàcc naa lu bëri, wàcc naa Adrien Senghor. Adrien Senghor wàcc naa fa trois fois ren daaw quoi. Waaw, moo tax mais mbër moom compétir mooy compétition la rek, yokk sa bëre, yokk sa xam-xam, xam nga tamit tey boo duggee ci géew di nga gën a am repère quoi. Loolu rek la, amul leneen.
Sa premier combat kañ nga ko bëree?
Sama premier combat date boobu jàppati mo kañ la premier combat arène surtout 2013 ah waaw 2013 laa bëri sama premier combat arène waaw.
Mais année bi jàpp 2013 nga dugg ci làmb.
Waaw 2013 laa dugg ci làmb.
Boobaa léegi ñaata combat, ñaata victoire?
Def naa 11 combats. Waaw 11 combats am naa 8 victoire xaw ma 9 victoire daal 2 défaites.
Deux défaites nga am.
Waaw.
Ku la daan?
Kam mooma daan boîte vocale ak Babou Mal.
Boîte vocale mel na.
Waaw bu Grand F.
Waaw, moo la daan.
Moo daan waaw.
Ak kan?
Ak Babou Mal.
Ñoom ñaar ñoo la daan ci maanaam ci lutte frappée bi daal.
Ci biir dóor bi waaw.
Tey bu ma doon limal ñenn ci ñi nga bëril.
Ñi ma doon bëreel daan naa Petit Ba, daan naa Madji Madji, daan naa Petit Tidiane Faye bu Tëngéej, waaw numéro 2 bu Tëngéej, daan naa Modou Baye Fall xam nga waaw ak kan daan naa kii Daouda Sandis, Sakal 2 waaw bëri nañ de ñi ma daan bëri nañ de waaw.
Tidiane Faye numéro 2. Modou Baye Fall. Ok. Ay champion rek nga bëril de.
Waaw ay champion lañ moom ay ndaanaan lañ quoi waaw.
Ban combat moo ci gën a tar ci combat yooyu?
Bii mu mujj bi nii waaw beeg dafa ci loolu hôpital laa jógee dem bëre ji boobu moom wax feebaroon boobu sonn trop ba demoon na ba bëgg gars yi bëgg annuler combat bi ma def certificat médical mais Laurent moo ko moo xotti certificat médical bi ne ma da ngay benn boy bu taxawoon fii léegi moom xar yi mooy jaay xar yi fii waaw.
Madji Madji. Sa diggante ak Madji Madji da ngaa feebaroon. Laurent man. Mais sa combat ak Madji Madji feebar feeñu fa de, gis nga lañ ko bëri doy na waar de.
Waaw mais boobu daf fekk ma feebar rek feebar bi xam nga dem naa ànd ak sumay mag ñoom ak Pam Ndiago suma xarit ñu yóbbu ma hôpital ma dem ñu sampal ma ay perfusion dama njëkk a dem après ñëwaat ñu yóbbuwaat ma ci suba gi ba ma xëyee tamit ma demaat ñu piqûre ma door ma anesthésie ma pour mu amaat force am doole moo tax mu mën taxaw ba gisoo làmb ji ba mu ñëwee sax defuma dara damaa ñëw rek taxaw sama cumbukaay laa taxaw échauffé wu échauffement bi sax demeewul noonu waaw.
Ok. Kon ndam lu ko indi, lu indi ndam li ko.
Ndam li moom Yàllaa ko andi ndam moom Yàllaa ko yor quoi jaam sabab rek la xam ndam moom mi ngi ci loxo Yàlla quoi waaw.
Buñ xoolee say combat yu bari, xëy na sax état de forme bi maanaam tey ñu bari dañ maanaam dañ lay xeeb ci boo génnee, waaye boo duggee ci biir géew bi musiba day, maanaam musiba day am. Boo duggee ba ci biir géew bi maanaam Mbacke Faye bi ñu xamoon ci biti doon ñu maanaam dootuñu ko xam ci biir. Lan moo waral lool sañ-sañ gi nga am ci biir làmb ba boo génnee ci géew bi ñu naan dafa yaroo yu mel noonu, waaye maanaam ci biir géew bi moom da nga fay wane safara gu doy waar.
Waaw mais làmb noonu la làmb noonu la kama góor la may góor dañuy jëflante moom bu ma jekkoo dama koy def man tamit bu ma ko jekkoo dama koy def kon xam nga bala ma jekku ma jekk ko def ko rek parce que affaire de góor la làmb moom affaire de góor la affaire de góor Yàlla rek la du amul xam nga loo xam ne moom xam nga bu la jekkoo da lay dóor coup bu dal wala bu la jekkoo dóor la foo xam da ngay gaañu yow tamit boo ko jekkoo noonu nga koy def rek affaire de góor Yàlla la amul kii sañ-sañ la rek da ngay ñaari loxo nga yor mu yor ñaari loxo bu la dóoree fayul dëkkub dóor dëkkub fayantoo ko tas waaw man moom ku ma dóor damay fayu te ku ma jekku it dama lay dóor waaw loolu rek la amul leneen.
Mu mel ni sa carrière ràññee nañ ci yenn ci année blanche yoo def, lu waral woon loolu?
Waaw sama carrière waaw parce que am benn yoon laa mos benn année laa toog bëreewu ma waaw parce que boobu dama amoon blessure moo tax ma toogoon nag doon faju waaw mais léegi naa en nice quoi alhamdulilah waaw mun naa ne sama blessure boobu sax xam nga defet yu bëri moo ma ko yokk waaw dama gaañu woon contact laa gaañu woon Modou Lo Bombardier bi ñuy préparé ko Modou Lo mi préparé Bombardier ci laa gaañu woon quoi waaw.
Lan moo indiloon blessure boobu? Ah, da nga doon contact ak Modou.
Waaw non laay Pythagore laa doon contactal gaañu waaw.
Rock Énergie ndax jariñ na la dara tam bi nga fa nekkee ba léegi?
Waaw njëriñ moom yëg gis naa fa sama bopp sentir naa fa sama bopp te tamit xam nga boobu ba léegi ñi ngi ma téye ñu ngi may teg nuyu passage suñu papa Pambay kooku nekkatul suñu diggante moom nekkatul ay coach kooku papa ak doom la Pambay li may wax chaque jour rek Yàlla na ko Yàlla bàyyi fi ba mu fekkee suñu njëriñ ñun buñ naree jot loo xam ne Pambay du ci lekk Yàlla bu mu ñëw te Yàlla buñ ko Yàlla may kooku dafa am lu mu siyee suñu carrière ñun moo ñu gëm loolu bari gëm na yéen ay mbër ngeen da ngeen war a xuus jàll. Waaw di nuyu tamit coach Laat mi ngi fa conke si la ngi fa xam nga waa Rock Énergie yëpp di nuyu tamit jegaan ñun mooy sunu mag mooy sunu lépp waaw ñun jooyuñu dara Rock Énergie moom jooyuñu staff jooyuñu mag jooyuñu jegaan ku ci am combat day mel ni moom moo am combat bi ñoom Lamine Sène Maodo Kana Boy Sine Vieux Top sama mag Pape Socé xam nga gaa yëpp daal ñoom Tafa Mbër gaa yëpp a ngi fi Rock Énergie daal waaw mooy loolu.
Léegi nag bëri nga ak Madji Madji ba noppi, coow li bari na ci Mbacke Faye boobu ba léegi tam yaa ngi toog amugoo combat, lu waral loolu?
Waaw tamit maa ngi toog rek nekk sama ruq di entraîné parce que xam nga làmb moom affaire da moytante la. Gaa yi moytante ñi ma war a bëreel man ñi ma bëgg a bëreel ñoom bëgguñu bëreeg man.
Yow ñoo bëgg a bëre,
Man tamit ñi bëgg a bëreel ñi bëgg a bëreeg man man bëgguma bëreeg ñoom.
yow ñoo bëgg a bëre.
Xam nga tey boo fi toogee di lim xam nga rek yaa ma gën a xam affaire de mbër la.
Ah mais xam nga ñi nga war a bëreel, xam nga ñoo xam ne tey làmb boole na leen.
Gars yi ñoo may tere lim bi gars yi ñoo ne bul tudd tur kenn comprendre Gars yi ñoo bul tudd turu kenn, mais ñi ma war a bëreel yow xam nga leen.
Yow tam xam nga leen di.
Waaw, man xam naa leen, mais du ma fi taxaw di leen lim, amul sens quoi. Moo wax leen, xam nga tudd leen amul benn sens. Mais ñoom xam nañ ni ma war a, ñoom xam nañ ni làmb logique la. Parce que mënuñu def, defuñu fi lu ma fi deful. Man damaa def tey ren samay preuve saison ren bi, dama def 4 combats 4 victoires ci benn saison. Xaw ma 4 waa 4 combats presque benn saison rek, parce que amoon na tëjoon nañ fi saison bi ba début corona, ma bëreeg Petit Ba daan ko, jóge ci Petit Ba am Daouda Sandwich, jóge ci Daouda Sandwich am Sakal, jóge ci Sakal am kii Madji Madji grand combat daan ko. Xam nga loolu preuve, def nga say preuve, marqué nga say empreinte. Waaw, mais boobu sama premier grand combat tamit. Man nekkoon ma fi di tudd ay booy nii, wax dëgg yàlla nag proposé nañ fi ay combat, proposé nañ sax ay Tafa Gueye 2, mais ñooñu moom bu ma naree bëre ñoom dem tekki sama ngem. Waaw, man du ma taxaw Tafa Gueye 2 ci digg géew di léewtoo, loolu ñaanu ma ko yàlla. Koo xam ne yow xam nga boo ko jàppee dañ naan tey nga rey ko, man ñaanu ma yàlla di bëre ak ñooñu. Man du ma bëre ay pas, man samay morom laa bëgg ñu ñëw ñu bëre. Parce que lamb
Ay morom ko ci mel ni kan, il faut nga wax nag pour gars yi mën a xam.
jarul may lim tur, baa ma tiire rek. Xam nga gars yi mbëri moom moo loolu. Am na booy ma fi tuddoon ñuy dem di wër di dugal esat yi naan diw, xam nga ah yenn booy yi rek, yenn gars yi mooy gars yooyu noonu rek.
Ñan la? Est-ce que du ñaamu ndaw kon?
Non, yaa ko tudd, man tudd moo ko de, xaw ma kooku sax.
Sa diggante ak ñaan lan la yow?
Ku xaw ma ko, wallaahi xaw ma ki ngay wax, xaw ma ki ngay wax wallaahi.
Parce que moom laaj nan la mu ne xaw ma Mbàkke fay xaw ma.
Man xaw ma ko, man dama xam kooku, yow yaa ko tudd, man xaw ma kooku, mbër mi ngay wax ni xaw ma ko sax.
Pokola Baldé nag.
Waaw, Pokola sama adversaire la, Pokola champion la, sama adversaire la, buñ làmb boole dañuy bëre incha allah.
Pokola Baldé laa wax.
Waaw, Pokola Balde wala moo tax bu ñu nee Pokola Balde rek ku ne di limaat Pokola Balde.
Waaw.
Pokola nit la comme nit ñi, ah du yàpp du jën, doomu aadama la rek.
Gisoo ko dañ def bul laal.
Waaw, loolu du dara, làmb la rek.
Serpent noir nag.
Serpent noir mooy kan?
Booy bi dégg Grand xam ne moom musul am defet ci làmb. Pokola ko njëkk a teg defet.
Serpent noir non, man moom wax dëgg yàlla instant bi moom sama bët jéggi na serpent noir quoi. Waaw, parce que serpent noir mi ngi toog ci deux défaites, man ma toog ci quatre victoires.
Déet déet, Pokola la mu ko def kay laa
Pokola daan na ko, kan moo ko mujjee daanaat?
Géant xaw ma.
Xam nga Géant, xam nga sama Géant moom kenn xamu ko. Lu may dox di bëre serpent noir, serpent noir champion la, humilié wu moo ko def moo ko, mais champion.
Déet, nañ ñëw ci Pokola Baldé. Ndaanaan la te dafa ànd ak safara, mbër la moo xam ne moom du daw moom. Mbër la moom day xare de.
Góor yàlla la, góor yàlla la, dina dawam du daw moom. Bu arbitre sifflé, bu ñu yàlla teg suñu combat taxawee, arbitre sifflé ci digg géew bi, dina xam ne damay dawal du ma daw. Man moom rus naa di wane ginnaaw wala may arrièreal góor. Man sama combat yëpp damay dox sa kaw, ak noo mën toll damay dox sa kaw.
Dox ci kaw Pokola Baldé.
Ku mu mën a doon, Ama Baldé sax bu taxee ma dox ci kawam.
Ah mais loolu est-ce que say
Exemple quoi, Ama Baldé sax bu taxee damay dox ci kawam. Wallahi azim, man awma ku may tiit, ay góor la, góor laa quoi, affaire de góor la. Lamb affaire de góor yàlla la. Ni ko Eumeu Sène di waxee, affaire de hardcore la. Loolu lamb affaire de góor yàlla la, affaire de dóoral ma dóor la, affaire de sañ-sañ la.
amoo dara looy bàyyi xel ci moom?
Man du ma bàyyi, su ma sóoraale nit sama àdduna. Man comme nit nii damay bàyyi xel diw nii, du ma bàyyi xel diw, sama yoon newul ci ñooñu. Man aw ma jotu nit di bàyyi xel ci nit. Yaa ma laaj sax moo tax ma wax ci moom.
Ah mais damaa xam ni ñaar seen combat dina neex.
Waaw, combat bu neex la bu taxaw, xam nga lu taxawul moom mënuñu ci taxaw di wax di insister quoi. Man bugguma ci loolu parce que Pokola champion la, mbër la, ndaanaan la, mi ngi def ay preuve am, maa ngi def suñu preuve. Man moom ubbil naa sama bunt yëpp promoteur, képp ku bëgg sama combat Pokola Baldé, man pare naa pour bëre tay tay tay. Boo maa joxoon avance tay tay ma lekk tas ko ci gars yi nii.
Poulain Ama Baldé la xanaa Modou Lo Baldé, Modou Lo Ama Baldé lay doon.
Man may poulain Modou Lo, man may poulain Modou Lo, man Modou Lo sama lépp saay. Ñun parcelle am nañ lépp.
Ah Pikine de am na lépp moom.
Non, ñun parcelle am nañ lépp. Am nañ roi des arènes, am nañ lépp, am nañ géej, am nañ salle, am nañ lépp. Parcelle lépp a ngi fi. Ay champion fi nekk, ay jegaan Lamine Sène. Man ñooñu ñooy samay référence. Dëgg la nag, am naa idole quoi, benn idole la am ci làmb muy Mamadi Ndiaye. Man mooy sama idole ci làmb. Mais ñooñu noonu, ñooñu man ñooñu laay nekkal, ñooñu laa bokkal gétt, ay Lamine Sène. Ñooñu fa la jegaan, fa la bëree wulee ñaay.
Pokola de am na ay Jules Baldé, ay ñoom Ama Baldé, ñoom Jacob Baldé. Ay Jacob Baldé sax xanaa war naa doon.
Loolu dara. Maa ngi ñooñu ñëpp champion la, ñooñu ñëpp ay champion la, yàlla na yàlla defal jàmm. Parce que Ama Baldé sax borom baax la, Ama moom xam nga nit.
Baal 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 kii baal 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 neexal.
Man neexaluma kenn, man du ma neexal nit, mais Ama ci moom rek.
Yow nga wax fekk li nga fi wax ba pare naan ay
Ama damay wax li nekk ci moom, borom baax la. Ama maa moom dañuy daje des fois, mais daf may wax ay may yokk ay conseil, mais Ama teewul Modou Lo la am de. Man sawaay waaye yow loolu day dara.
nga bëgg a bëri poulain.
Déggoo li ma la Ama Baldé ne nga ma laaj, man la Ama Baldé bu taxee damay dox ci kawam.
Ok.
Man aw pour exemple la pour aw moom pour bañ a am benn mbër bu may moytu, man moytuwuma kenn sama life. Man du ma moytu nit. Man xanaa nga bañ a noon nit, boo nekkul nit moom dinaa la moytu, waaye nga dem nit ak i noppam du ma la moytu. Aw ma jotu moytu la sax.
Kon moo dara daal la mettre ci Pokola.
Non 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 non, aw ma dara te bëgguma sax ñuy insisté ci Pokola. Am naa yeneen adversaire yu daax Pokola.
Jël set combat ak Pokola mu amateur yi ama loolu ama combat amateur.
Waaw, combat amateur la, gars yi ko bëgg moom, gars yi bëgg nañ ko. Dégg nga moom magam papaam li mu wax.
Lu papam wax?
Papaam boobu nee na xaw ma kooku du moo kooku. Du yaa ko Mooy waajooju rek, waaju ñaaw.
Papam ban? Da ngay leeral baal waaju ñaaw ji fii ñëpp a ñaaw, man sax damaa ñaaw.
Waaju ñaaw jooju noonu rek. Xaw ma Pape Sarr lañ koy xaw ma.
Baal Pape Sarr.
Kooku daa ñaaw ba dee, ñuy wax rek day ndellu rek.
Pape Sarr nee na nga bàyyi ko. Du moog yow de.
Jàpp ma ko de.
Nee na ger bi boo ci bëggee dugg di nga am problème.
Man geeruma ak moom, man kooku grand frère la. Man bëtu bàyyi laa koy xoolee, man du ma geer ak moom. Aw ma lu may jot ne fi di geer ay Pape Sarr. Booy geer da ngay geer ak sa morom. Man Pape Sarr du sama morom ba may geer ak moom. Kooku sama papa la.
Mais xuloom ñaari kilifa nga ciy dugg yow wala sax ay kilifa.
Man xuloo dugguma ci de, man li ma wax dafa leer. Dama ne ñoom yàgg nañu wax Modou Lo lu mel ni xemee. Modou Lo tontu leen, ñoom ñu gis seen bopp. Parce que demeewul noonu. Yow boo xalaatee li nga daan wax nit ki mu tontu la, bul gis sa bopp.
Mais Modou ñee ay kilifaam lañ. Même man lu mu leen wax sax dañoo war a Modou daa war a bàyyi mu.
Waaw, loolu dëgg la. Ñooñu ay kilifaam lañ, dëgg la. Mais tamit nit day sës. Xam nga mi ngi mel ni yow ma topp di wax di wax di wax di wax chaque jour di wax si yow di wax si yow, bu yàggee da ngay sës. Sës dafa am, Modou dafa sës. Parce que xam nga Ama Baldé blessé na fi, Modou dégg ñun waa Parcelles déggoo ba léegi ñu wax ci Ama Baldé. Man heure bu ñu ma déggoo micro damay ñaanal Ama, parce que Ama mbër la, daa war a am li gars yi am. Comprendre nga? Ah, mais ñoom Modou bi mu blessé lu ne nga doon dégg ñuy wax si ñoom ñëpp. Ba Modou blessé ñoom ñëpp nag staff boobu ñoo ñëpp noonu ngay wax, Pape Saro, père pour père kii nu mu tudd, maintenant Abdou Bakhouma, ñoom ñëpp lu ne lañ doon wax Modou Lo. Non, même bu ñu waxuloo père Abdou Bakhoum wax na fi wax boo xam ne ba tudd dugg ci vie privée Modou Lo, tudd fi ay jabaram. Comprendre ay Pikine Dakar da ngay dégg ñu naan ay awalo, góor yàlla nga koy tiim. Man Pikine Dakar leer na bu gisee Modou Lo du ko wax awalo.
Pikine Dakar mooy kan?
Waaye mooy waajoo nekk ci TikTok bi rek, kenn xamul ban genre nit la. Waaw, nekk ci TikTok bi di wax rek. Xam nga am na yoo xam ne nit da ngay am respect ci nit.
Pape Sarr nee na mbir moom saaga la ko jàpp. Dem na sax ba yaayam moom génne na ci rango ñam.
Waaye loolu moom moo instant bi day bëlëfe ni xelu nit ñi di wax, loolu du saaga. Xam nga nit ku ne man dama leen jàppee comme ay dof, yàlla toppewu leen dara. Waaw, kooku saagawu la.
Ah, mais xam nga nit njaay bu toog nga naan ko dof nag loolu tam.
Léegi ñoom lan moo tax ñu dugg ci biir? Déggoo li mu wax léegi, nee na sama mi ngi taxaw di wax ba defa di wax papaay Modou ak yaay Modou. Même bu dul dara sax papaay Modou bi mu génnee àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm, yàggul. Booy wax nga wax ci keneen, mais ki génn àdduna nekk ci biir suuf, yow booy wax waxal ci moom lu rafet.
Nee na de mu su Modou génnaatee moom baat bu mu wax saaga lay àndal.
Ah, loolu ñoom ñaar la quoi, loolu moom Modou la. Mais li may wax daal mooy xam affaire yi lamb dara ñaawul te bu mu mus a ñaaw, affaire yi na rafet na nice. Gis nga Pape Sarr moom Modou sequñu luñ mën a gis nga Ama Baldé ak Modou ñooy ndey mili gi, ñoom ñaar ñoo am combat, ñooy dugg ci géew bi, ñooy bëre. Ama Baldé bi Modou blessé ba léegi déggoo micro Ama ba mu wax ci Modou lu ñaaw. Modou bi combat bi taxawee ba léegi déggoo dégguñu ko micro ba mu wax ci Ama Baldé lu ñaaw. Ñoom ñaar ñoo nekk ci ñooy dugg ci géew bi, liñ ci lekk yow mënoo cee lekk lu weesu, même boo ci lekk exemple mënoo cee lekk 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 ba lekk ci 5 millions, te ñoom ay millions lañ ci lekk. Kon yow jarul nga ciy wax ba nit ñi di la jéppi wala nga ciy wax loo xam ne dafa ñaaw.
Nee na boole na la Sa Touba.
Waaw yow man non amul lu muy wax Sa Touba, parce que xam nga wax bu dem wax dellu si la rek, amul lu muy wax Sa Touba. Man Sa Touba woo mu sax, kooku sama lépp.
Déet, woo na la.
Kooku sama sëriñ la, sama lépp la, sama xarit la, sama lépp la, kookoy sama lépp. Wallaay kooku tey interview bi boo ma ne woon mën na Mbàkke bul wax du ma wax, parce que kooku sama nit la. Mais Pape Sarr am na yoo xam ne dafa ñaaw, rafetul, na rafetal, na rafetal.
Man nag Pape Sarr mosuma ko dégg nag mu génn ay kàddu jëmale ko ci Modou si lu ñaaw nag laa wax.
Non mais de seetaan man démb laa ko doon seetaan interview am.
Dem kay maa def moom interview.
Waaw, interview boobu noonu dégg démb laa, man tey laa ko doon seetaan, seetaan naa ko démb, seetaan naa ko tey tamit, tey ci encore tamit seetaan naa ko. Mais am na yoo xam ne gis yow dégg nga ni mu doon waxee, am na yoo xam ne Pape Sarr kilifa la.
Mer rek.
Non même bu meree nit moom ñoom déggoo li ma la xanaa yow ñoom luñ mer mer Modou mer na téeméer teg, parce que ñoom bañ commencé ba léegi ñoom ñooy wax. Ñoom bañ commencé ba léegi ñoom ñooy wax di waxal Modou, di wax ci Modou, di wax ci Modou, di wax ci Modou. Modou génne wax leen benn wax, ñoom ñu bëgg ne fii di tontuwaat di wax, yooyu amul sens. Lamb gis nga lamb day jeex. Tey Pape Sarr tey bu gisee noonu ak Modou Lo, bu dayee woon ak Modou Lo lu muy def? Day ruus rek. Bu ko Modou waxee lu ñaaw, bu dayee ak moom Modou tamit day ruus rek. Am na yoo xam ne amul sens. Ay toog di wax ci nit ki nii, Modou moom amul jotu toog di wax ci nit. Man Modou Lo bi ma xam boog amul jotu taxaw fii di wax ay Pape Sarr kii que ce soit ay Pape Sarr nii Pape Sarr nee, Modou amul jot boobu.
Nee na boo def loo mbërum Pikine moom doo ko laal. Nee na Pokola moo yor ay mbiram, xam naa ne bëgg nga ko.
Waaye yow Pape Sarr day cent du 100 franc. Pokola champion la. Ndaanaan la, bëgguma sax ñuy insisté ci Pokola parce que Pokola man xam li ñu seq mooy maanaam bu ñu rombee maag moom dañuy daje des fois, bu ñu rombee cër la may jox mooy ko Mbàkke naka mu ma ne ko Pokola naka mu ñu nuyoonte ku ne dem xam nga.
Bëgguma sax ñuy seex ay insister yooyu nekk ci Pokola di insister di insister. Pokola champion la, ndaanaan la, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Mi ngi bay waaram, maay bay sama waar. Bu ñu làmb boolee dañuy bëre.
Incha allah.
Waaw, incha allah.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan naa si yow. Di sant di gërëm ñëpp. Waaw, di sant gaa yëpp nag, waa koñ bi ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant Kanji production. Kanji wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaay bi si man. Kanji moom wax dëgg yàlla aw ma fayam, te mi ngi def social bu am solo ci doomu aadama yi. Waaw, di nuyu Papa Ndiaye borom États-Unis, Ibra Ngeeke maa ngi koy sant bu baax, Ibra Bébéto maa ngi koy sant mook jabaram Biige, xam nga. Maa ngi leen sant borom Canada, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Sant gaa yi yëpp nag, sama gaa yi ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, waa koñ bi ñëpp ñëpp ñëpp, waa Corniche. Koñ bi may yeewoo waa Corniche maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Sant doomu mère Wali Ndiaye yëpp, waaw dañ may jàppale, maa ngi sant ñëpp. Di sant suma waa dëkk, waa ceeb. Waa ceeb aw ma seen fay, waa ceeb aw ma seen fay, waa ceeb dëkk la, mi ngi nekk côté Lambaye. Waaw, waa ceeb am na di woo gaa yëpp nag lan demee tabaski bi, concert bu mag bu fa am, sama rappeurs yi ñoo koy def ñaan, maa ngi leen ci woo ñëpp ñu ñëw jàpp si, mooy loolu incha allah.
Jaajëf.
Jaajëf, jàmm ci yow.